Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, man la seen mbokk Abou Jamil. Mbokk yi, est-ce que xam ngeen ne Tijaan yi dafa bokk ci seeni pas-pas, ñoom ñu gëm ko, li Cheikh Ahmad Tidiane wax ne moom képp koo xamante ni danga koo gis ajjuma ak lundi da ngay dugg àjjana? Wallahi, lii sosaluñ ko, Cheikh Ahmad Tidiane moo wax loolu. Nee na ku ko mënti gis, moo xam jullit moo xam yéefar, nga gis ko ajjuma ak lundi da ngay dugg àjjana. Beneen bi mu ne sama taalibe yépp ay dugg àjjana te kenn du leen xisaab, mooy kenn du leen réglé ak lu ñu mënti def ci ay bàkkaar. Wallahi lazim, lii Cheikh Ahmad Tidiane moo ko wax. Mbokk yi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na lii? Ndax benn yonent waxoon na lii? Ñaata ci ay yonent ñoom la seen soxna dugg safara? Ñaar, yonent Yàlla Nuux ak Luut. Beneen bi, doomu yonent dugg na safara. Kon te yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw ne: yow Fatima, sama alal a ngi nii ci àdduna, lu la neex laaj ma, loo ma laaj baax na, waaye nag na nga xam ne fa Yàlla, kanamu Yàlla, mënaluma la fa tus dara, mënaluma la ko fa. Mbokk yi, xoolama loolu noonu. Léegi Cheikh Ahmad Tidiane ak Baye Niass ci jëm boppam nee nañu ku ko gis, ku leen gis wala ku leen bëgg day dugg àjjana. Loolu seqoon naa ci benn waxtaan ak benn Tidiane tey ci fajar gi. Léegi nag nañ ko déglu moom Tidiane bi mu wax.
Abo Jamil, affaire bi gën naa yaatu lool de. Ab Tijaan boo ko mayee soxna sa dem aljana. Moo tax nag maanaam li gën a wóoru mooy fexe ba ci say doom nga may ci kenn, au moins que kenn nga may ko Tijaan. Waaw, wala boog nga sopp Cheikh Ahmad Tijaan, sopp rek, bëggal rek. Waaw, respecté ko, nangul ko. Bu la neexee sax bañ a nekk Tijaan. Waaw, affaire bi gën naa yaatu lool de. Loolu mooy li ci gën a ndaw. Waaw, gis nit ki altine wala àjjuma dugg aljana, mais loolu ndaw la. Loolu am na ñeneen wàll yi wax lu gën a yéeme lool sax, waxuma laa nag Cheikh Ahmad Tidiane. Xanaa muqaddamam bii nga xam ne jàmbaaru fàkk tëdd gi nga xam ne liggéey na ci tarix bi lu nekk, waaye nag li muy nekk ponkal ponkal, ab taalibe Cheikh Ahmad Tidiane la, te bokkul sax ci taalibe yi gën a mag yi taxoon ak moom, mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Nee na: man yuhibbuni wa man yarani daxalal jannata bila buhtaani. Boobu moom daf ne ku ma bëgg rek, waaw, ak ku ma gis. Waxul ay ku ma gis altine yooyu. Cheikh Ahmad Tidiane wax na ku ma bëgg, waaye kii moom dane ku ko gis rek, waxul ay altine ak ay dimanche ak ay nangam. Wa man yaraani rek la wax. Waaw, xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ku ma gis ci jullit ñi, waaw, muslimun raani aw raa man raani la wax. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moom dafa wax ne man yuhibbuni wa man yaraani rek la wax, daxalal jannata fii jannati, xaw ma nu ko waxatee, bila buxtaani, waaw.
Waaw mbokk yi, def naa ñun ñoo ko dégloondoo noonu, mu nekk ay caaxaan yu mat sëkk. Loolu moom moo tax Serigne Mansour Sy dafa doon wax ne taalibi Tijaan bu la yoreelee dara fii ci àdduna, bu yeboo na nga ko gaaw fayee ko, sinon bu la ko fayul fii du la ko fay yomal xiyam, ndax mënuloo ko fa dara. Xoolal ma lii, lii mooy encourager nit ci def lu bon, parce que bu fekkee ne yow da nga jàpp ne am na ko la garanti la àjjana, yow lu la neex mën nga ko def ci ay bàkkaar. Yàlla nañu Yàlla musal ci tarixa yi. Am na yeneen waxtaan yu ñuy séq, incha Allahu taala dinañ ko teg.